Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal, waaye ci àdduna wërngal këpp. Ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, ziar leen, ñaanal leen jàmm bu baax a baax, waaye sàkku ci yéen amaan mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk. Medina TV da leen di jaajëfal ngir ànd bi ngeen di ànd ak moom ngir lépp loo xam ne actualité la ci réew mi ak ci bitim réew, ngeen mën koo am à temps réel. Waral kon ñu ñëw seet si ndaanaan boo xamante ne buñ ko tuddee ci réew mi kenn du ko présenté, ndax macha Allah def na ay preuve am ba toll fi mu toll. Ñu koy woowee Thiat Seck. Thiat Seck nag, bu ngeen ko déggee, yaakaar naa ne xam ne buñ ne musique wala ñu ne way rek kenn du ko ci génnee. Waaye tey jotaay la ñuy sekk ak moom bu yaatoo yaatu, waxtaan ak moom ci carrière am, ci koor gi, waaye ci projet yi nga xamante ne dëgmal na ko, baalu ko ak waaye baal ñëpp ak ci koor gi nga xamante ne itam ñu ngi koy dund. Waaye balaa dara dañ koy nuyu ba pare bàyyi ko mu nuyu ak mbokk internet yi. Thiat, ñu ngi lay nuyu, am mbégte lool ñëw fekk si la tey.
Waaw, mais maa lay ziar, di ziar site bi bu télé bu mag bi, di bëggee Mama Samba, di leen ziar bu baax, di la bëggee nag bu baax a baax, di leen ziar ndax yéen moom yéenay suñuy yaay, yéenay suñuy chéri. Waaw, di leen bëggee, di ñaanal ñëpp gudd fan ak wér, di ñaanal soppe yi gudd fan ak wér, di ñaanal kilifa diine yi ñu yàgg fi. Sëñ Muntaxa Mbàkke yàgg fi, ñu tëdd si biir suuf Yàlla xaar leen àjjana, ñu tëdd si lal hôpital Yàlla nañ jóg, ñu wér di Yàlla nañ wér, ñu caabi féete ginnaaw Yàlla nañ fa génn. Sama gaay yi góor Yàlla yeeg yaay Faal yi Yàlla nañ génn ci jàmm, te buñ fa génn Yàlla buñ ko xamati ci barke Sëñ Touba. Di ñaanal samay soppe wér ak gudd fan rek, di ñaan réew mi am jàmm ci barke Sëñ Touba.
Aïcha, am na solo. Ginnaaw bi ñu la nuyoo rek, ku ne xam na ne fi mu ne nag ñu ngi ci weeru koor. Dama lay laaj rek naka koor gi?
Waaw, koor gi mu ngi taw feexe, lépp ngi neex. Waaw, koor gi moom ku ko ku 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 ci woor rek ak loo ci mën a am rek, tiyaaba joo ci mën a am rek, Yàlla nga ko defal. Waaw, kon nag ñu ngi santaat si Yàlla suñu borom bu baax, di ñaan kooru jàmm, Yàlla nañ si génn ak jàmm, te buñ ci génnee góor Yàlla yi bokk ci milliardaire Sëñ Tuubaa yi ak yaay Faal yi. Réew mi am jàmm, gaa yi tukki, xaalis bi bari, ñu nekk ci jàmm, gaa yi am wér am kattan. Loolu laay ñaan, mais koor gi moom macha Allah. Waaw, ñoo ngi ñaan rek génn si ak jàmm, fekkee waat ko ay koori koor si barke Sëñ Tuubaa.
Ayca, buñ jógee ci loolu itam, dañuy dox ci li nga xamante ne moom mooy sa yëngu-yëngu muy wàllu musique. Ku ne xam na ne buñ tolloo fii ci koor bi, yaakaar naa ne lépp day stand by. Bëgg naa xam tey naka ngay dundee sa art ci koor gi, ci diggante musique bi, répétition yi ak enregistrement yi.
Waaw, ñu ngi ci, ndax xam naa après demain la ñuy tàmbali répétition yi. Bu neexee Yàlla, fële ca London Musique ak musique see ñëpp. Waaw, mën na ko ginnaaw suba rek ñu tàmbali répétition yi, waajal ak liggéey loo xam ne ni dañ koy dugal si joomu génn ci korite gi bu neexee Yàlla. Soppe yi bégati, ànd ak Thiat Seck ak sama staff, sama manager Assane, lépp neex. Xam nga ñu ngi ci bagage yi, ñu ngi ci liggéey bi, di ñaanal samay soppe daal, xamal ne leen ne maa ngi ñëw ak yu neex ak ambiance yu doy waar bu neexee Yàlla. Waaw, maa ngi ci bagage yi moom.
Ay ci am na solo. Dinañ ziar Assane sa ménagère bu baax a baax moom itam, waaye dinañ ñëw ci moom ci cappaandaw gi. Balaa ñuy gën a xuus rek, Thiat, bëgg naa xam en tant que artiste tey, weeru koor gi ndax yomb na ci yéen? Seen lépp day taxaw, du ngeen way, du ngeen tëgg ci benn boîte, lépp day stand by, ndax dina yomb?
Waaw, mais loolu méttiwul, ndax nag wax dëgg Yàlla, Yàlla ñu suturaal nag, ndax nag li ñu doon way dañu am fu ñu koy def. Li ñu soppee di jox góor Yàlla ak yaay faale, bu dul woon ñoom duñu am jàmm, duñ mën a togg ndog yu neex, duñ mën a def dara. Day am fu ñu koy def rek. Xam nga, bu ko defee koor bu jotee day neex, da leen génnee ay sukkaru koor, def lépp. Bu ko defee di woor ci jàmm, ndax nag liñ doon tëgg nag amul fu ñu ko def nag ba koor ñëw ñuy jaaxle nag. Non, koor moom méttiwul quoi, koor moom un mois la, xam nga, wax dëgg Yàlla. Te luñ ci def rek Yàlla suñu borom lañ ko defal. Waaw, Yàllaa ñu suturaal, kër gaa ngi neex, ceeb yaa ngi neex, Fanta ngi togg lu neex, Xadi Mbaay di togg lu neex. Waaw, sama kër Touba maa ngi fa yónnee, sama yaay ngay ndogu, maa ngi ndogu fii, Xadi Mbaay ngay ndogu Kaolack. Kon nag lépp ngi taw feexe, te sama staff ñu ngi ndogu, lépp ngi baax, samay musiciens ngi ndogu. Waaw.
Am na solo, ñu ziar ñaari soxna yi bu baax a baax, Xadi Mbaay ak Fanta mi nga xamante ne moo ñu dalal moom itam ci kër gi. Buñ ci jógee rek, Thiat, li ñuy gis ngay génn ci mois de Ramadan bi, yaakaar naa ne bëri na à chaque fois buñ dogoo ba pare ñu ngi lay gis nga nekk ci TikTok bi di live, di bëggalanteeg ñi nga xamante ne ñoom ñooy say soppe. Lu tax?
Waaw, loolu mënut a ñàkk. Xam nga loolu yëpp ci modeste la ak oyof ak taalibe rek, ndax chaque année dama koy def. Bi ma dëkkee Gàddaay ak bi ma dëkkee Enfance Ravin, ma jógee fa ñëw fii. Wax dëgg Yàlla, tàmmal gars yi live di leen ko defal, te damay ñaan bu mel ne Papa Youssou Ndour sax maa fa ko raw, dama leen di live fal rek. Barke Sëñ Tuubaa, ndax bu waa jot du am sax, te ba tey jot amul, mais di bëggal jaam yi say soppe, loolu dara néew ci. Ndax nag léegi télé yi moom.
Téléphone sax boo ko amee léegi, télé yi moom léegi daa noo bëgg a def pour am télé dafa yomb. Waaw, comme que nga bëgg say soppi di la seetaan, di leen bégal, di waxtaan ak ñoom, di leen baalu àq, waxtaan ak di leen woyal, ñuy bég, dara néew ci. Soo dem studio jotee nga dem studio, soo répétition jotee nga dem répétition, ndax ginnaaw suba laa war tàmm répétition yi bu neexee Yàlla. Damay dem bu may répété sax dinaa defaale live si répétition yi. Xam nga loolu waa ñëw dara. Bu dem studio jotee ñu dem studio rek job. Waaw, Yàlla na Yàlla def jàmm quoi.
Soppe yi daal wooree journée bi.
Waaw, man live yi bu ma koy def Bégal leen, waaw.
nga bégal leen.
Léeg-léeg ma jëlal. Tey moom damay live bu neexee Yàlla. Waaw, noonu la demee.
Jàkkaarloog soppe.
Waaw.
Ayca, ñi ngi itam Thiat, ñu gis ne que ndaanaan boo xam ne nga kenn dootu la naatable ci réew bi, macha Allah. Bëri na tey ñoo xamante ne buñ téyee micro, Yàlla ak sa jëmm ji moo tax, Yàlla ak tey talent bi nga xamante ne moo nekk si yow ba nga inspiré leen ñu bëgg way. Tey en tant que koo xamante ne yaa ngi def musique, nga nekk si milieu bi, xale yi di am inspiration boobu, nga dem tamit ba ñu lay tëkkaleeg buñ nee ñi daa ko way ci Sénégal, yaakaar naa ne kenn du ci génnee nem si Yàlla si Ndongo Lo. Ñu bëri buñ déggee Thiat Seck seen xel daal di dem ci feu Ndongo Lo. Loolu ban yëg-yëg nga ciy am, Thiat?
Waaw, jaam yi dañ maa bëgg ndax Ndongo Lo, Ndongo Lo tax ñëpp bëgg ma. Ndeysaan, mu doon lu rafet ndax man Ndongo Lo dama ko bëggoon may xale. Moo tax jaam ñi bëgg ma. Wax dëgg Yàlla. Ba tey ma koy bëgg di ko cons, Baye Fall ak Yaay Fall yëpp bëgg ma ndax Ndongo Lo. Ma koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana, Yàlla yokki leeram. Kenn du moom. Man moom rek laay cons. Ndongo Lo wala Moustapha Mbaye wala Cheikh Diom Mbaye wala Ndeye Mbar Ndiaye Gawlo, ñoom Ndiaga Mbaye, ah El Hadj Faye, ñoom Papa El Hadj Faye. Man yooyu laay déglu, Pape Djibi Ba, yu neex rek. Waaw, boykat yi nag ñoom su may rakk lañ, su may frère lañ, garab ci kaw lay fekkante. Waaw, xale yi man dama leen di ñaanal gudd fan ak wér, ndax man aw naa Salaam, aw Papa Ndiaye Coppet, may ñaanal Salaam gudd fan ak wér, di ñaanal Papa Ndiaye Coppet gudd fan ak wér ak artistes yëpp am jàmm, ñëpp am jàmm si barke Sëñ Tuubaa ba di wér. Waaw, xale yi man samay rakk lañ, ku aw ay Salaam, aw Papa Coppet, xale yi dinañ la aw. Waaw, te ku mokkal nag ber sa daara wàññiw dara. Waaw, teewul nag man fi ma nekkoon ba tey maa nga fa rek di bégal jaam ñi, di gën a, waaw, mu gën a doy waar. Noonu la demee.
Mais Thiat, dafa am loo xam ne dañ ko seetlu muy malgré talent bi nga xamante ne moo nekk si yow ak xale yi nga xamante ne comme ni nga ko waxee tey formé nga leen ba ñu jaar si sa loxo, tey ñu leen di dégg fu nekk, dañoo seetlu ne Thiat ay mbiram dafa xaw a yeex. Lan moo tax?
Waaye yëpp rek jël lépp delloo suñu borom rek, ndax dama naan man dëgg la, jaam ñi dañ ko wax, ndax kuy dem il faut ñu communiquer loolu, il faut ñu teg foofu, ndax loolu ñëpp dañ laa yéene rek. Ndax kii wax loolu da laa yéene, bëgg nga àgg fu kenn àggul. Waaye lépp rek ndànk la, te damay ñaan fekke ko fan si fekke ko, ndax mën ngaa ñëw léegi yëf yi na teel, mais est-ce que mën nga ko bañ a fekke de? Waaye lépp ndànk-ndànk rek. Xam nga tey fi gaa yi nekk non, man dama naan fu ko raw laa ne, ndax nag dama ciy sant Yàlla, ndax génneeguma album, musuma génn album. Ñëpp naan Thiat, te ñu bëri jàpp nañ Thiat génn naa, mos naa génn album, mais mosuma génn album. Te single rek laay def. Léeg-léeg maay fayal sama bopp single yi, jox Assane, nañ dem studio. Xam nga Assane génn li ma am, ma génn li ma ñu dem studio répété, defal suñ bopp ay son, ñun ñooy demal suñ bopp. Barke Sëñ Touba. Kon nag damay naan ñun nit doo tagg sa bopp, waaye ay jàmbaar lañ, te ñi may àndal ay jàmbaar lañ, ndax ñun ñooy génne li ñu am. Avance day ñëw sax, ñu yëkkati jox musiciens yi seeni avance pare génne man li sama xaalis teg. Assane ne ma xaar ma denc ko pour studio. Ñun ñooy demal suñu bopp. Léeg-léeg ma woo samay nit ñu jàppale ñu, dooleel, ndax ku fi dem dañ laa jàppale. Waaye ñun ñooy yóbbu suñu bopp fépp. Waaye loolu taw féex la quoi, ndax man moom dama naan fu gaay dem, ah, musuma génnaal boobu maa ngi fay dem, te fi ma dem am na ñu fa bëgg a dem, te ñi fa bëgg a dem Yàlla nañ fa dem. Ndax bu dee aéroport taxaw naa fa, dugg ci vol bi nag dem France, wàcc tur xéewal ne cim sama yaay, Yàlla na fi yàgg, waaye fan si Yàlla nañ fi yàgg, lépp fan si la. Dem France jouer fa, dem Allemagne jouer fa, ah, dem Bruxelles jouer fa, ah, Italie def tournée un mois. Kon nag yooyu boo ko amee te mosoo génn album, noo santaatal Yàlla. Te des na yeneen i tournée. Damay ñaan dem bay ànd ak sama manager, ànd ak samay musicien ak soppe yi sax, di yóbbaale ñëpp ci barkab Sëñ Fall. Loolu laay ñaan. Kon affaire yi mu ngi neex quoi, mais man dama jàpp ne lépp ngi neex quoi, ndax lii rek sant Yàlla, mu ngi baax quoi, barke Sëñ Fall mu ngi baax, mu ngi neex de.
Ayca, am na solo Thiat. Suñu seetloo période bi, yaa ngi ne sànq yaa ngi bind single di waajal Korité bi, li nga xamante ne da nga koy génnee. Ñëpp xam nañ ne période campagne électorale lañ nekk, période boo xamante ne artistes yu bëri dañuy génnee ay son di way ñi nga xamante ne ñoom ñooy seen leader, lu ci mel ni Aïda Samb, lu ci mel ni Abdou Guité Seck, Zey Zeyna Balde. Gis nga kenn ku nekk si côté bi nga xamante ne féete na fa, mi ngi génnee single ci jamono ji, waaye Thiat Seck kenn gisu ko ci. Te en tant que leader yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Géejawaay, poñe Géejawaay, bokk ci politique, dégguñu ci Thiat Seck, lu tax?
Waaw.
Xam nga boo doonee woykat bu mag moom doo kii yooyu, ndax fi ne ni Yàlla rek xam kii toog. Boo doonee woykat bu mag moom da ngay bàyyi xale yi woy rek. Waaw, te sama mag yi sax, sama grand frère yi, ñoom man la ñuy wër, ñoom ñi woy ñëpp man la ñuy wër. Waaw, ñoom ñëpp man la ñuy wër, man rek lañ bëgg, te man kilifa laa, man fii Papa Youssou Ndour nekk laa nekk quoi. Moo tax xam nga ay bëgguma, ndax su ma woyee rek réew mi xam na, xam nga man sama woy.
Mais da ngaa mën a woy.
Su génnee rek gars yi dañuy bàyyi lépp di ko déglu, man looloo ma jaaxal.
Parce que da ngaa mën.
Ndax boo seetloo corona ba mu ñëwee, caat ba mu woyee la caat woy rek lañ doon déglu. Léegi nag bii nag damaa bëgg a bàyyi mu sedd quoi, ma seetaan rek déglu gars yi, ndax gars yi li ñu woy lépp neex na. Te ñëpp a ngi way, man nañ ma bàyyi ma toog, ndax xam nga damay kilifa.
Mais xanaa amoo ci kenn koo xam ne.
Xam waaye Malick Gakou di sama papa, di sama mag, di sama kilifa. Doon nit ku baax, di doomi jirim. Mën naa génn dem studio wooy ko. Woo na ma téléphone peut-être màggal gi ko xaalis bëri jox ma ci màggal gi, wax dëgg Yàlla. Mais instant bi ñu nekk nii mën naa dem studio, maa ma génn dem lebi pour woy nit. Day metti sama côté. Du dëgg. Day metti sama côté te koor gi jeex na ba pare.
Est-ce que nekkul liñ la ci woowul moo tax?
Non, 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 man bu ñu ma wowoon sax, bu ñu ma wowoon yëkkati ma ne ma caat woo sama manager, dañoo bëgg caat woyal. Non, damay jóg dem woy. Ndax ba ma Aline Sall woowee, Ahmed Aïdara woo ma, dama ko woyal. Mu doon ko baax. Aline Sall ba ma woowee, ma toog ci bureau, mu toog jàpp soxnaam toog ku baax, soxna Aline Sall soosu. Ma toog, ñu toog, billaay bi ñu toogee daa waññi millions yu bëri teg ko ci taabal ji ne ma caat, xam nga lan laa bëgg? Te Aline Sall jour boobu laa xam ne ku baax la te ku neex la, ku saf xorom. Naan ma hoo hoo bi. Waaye boobu sapa déggin hoo hoo nga may woyal de. Barke Sëñ Touba. Ma dem studio mu yëkkati millions yu bëri teg ko taabal, ma dem studio woyal ko. Mais nag xam nga fi jamono toll, ñun ñu ngi xool luñ génne quoi, créé ko mu génn ci korite gi quoi. Mais nag wax dëgg Yàlla suñ ma wowoon ne ma caat am ko ma wane ma ñëwal woyal ma. Xam nga gars yi am na ñuy woy te joxuñu leen dërëm sax. Waaye dañu am ginnaaw. Man nag Assane laa mu ne sama ginnaaw ak samay soppe. Xam nga te mu ngi neex, ñu ngi sant Yàlla, mais nag su ma amoon koo xam ne mu ngi sama ginnaaw, comme li ñu def dama koy def. Man awma pap bu nekk sama ginnaaw boo xam ne mooy génne xaalis. Awma kenn ku ne sama ginnaaw, man maay demal sama bopp. Waaye su ma gémmee bëgg a woy nit, bëgg naa woy de. Woy comme ni gars yi woyee. Mais su ma génnee bëgg a leb may ma Masamba. Ma Masamba al ma benn 1 million 500 way ma def benn single. Clip ko. Xam nga day jàll. Sóoral ne bor la da nga koy fay. Waaw, mais loolu yooyu man laay xalaat ndax ba doon bañkat. Su ma koy naree def ma xalaat sama location bi weer ak moroom sorewuñu.
Sorewuñu.
Te weer wi léegi mu dee.
Ayca.
Waaw, noonu la demee rek, mais man bañ bëgg naa woy ñëpp comme ni jaam ñi woyee. Mais nag wax dëgg Yàlla, comme que Yàlla boolewuma ci ñiy woyagum, naa toog déglu gars yi li ñu woy, ñoom ñëpp neex na, yaay Fall li ñu woy lépp neex na. Déglu naa Daba Sey tamit mu woy lu neex, macha Allah, sama jigéen boobu. Waaw, moom daa mën a woy. Déglu naa Pape Diouf mu woy lu neex, macha Allah. Déglu naa Abdou Guité, nga xam ne Abdou Guité moom maa ngi koy bégee, sama papa moom rek la bëgg. Waaw, maa ngi koy bégee bu baax. Waaw.
Sa biir wax léegi yaa ngi naan amoo kenn ku nekk sa ginnaaw. Pour man, en tant que tey artiste bi nga doon, lan moo tax Thiat ba léegi nekkul ci label, nekkul ci benn label boo xam ne tey war na ko mën a nag produire nag mu egg fi ay moromam egg?
Waaw, damaa dëggu.
Boo dëggoo label yi duñ la kii.
Ankay dinañ la woo, mais damaa dund moom dama dëggu rek. Te man ci dëgg rek laay dox. Damay dox ci dëgg. Ndax man ku may liggéeyal ku nekk rek, Yàlla dëgg la soxla. Man mënuma comme artiste li lay yóbbu mooy ngay wax lu dëgg, maa ngay wax lu loo man luy am daal laay wax, loo xam ne nii damaa direct dama koy génne.
Maanaam doo topp si ginnaaw.
Waaw, mais non, ankay damay topp ci ginnaaw jaam ñi. Mais dama duñ boo xam ne nii lu may dugg si jamono ñu toll dama koy xam. Uma problème. Ndax ku lay produire di def ci yow xaalis, non xanaa war nga koo ñaanal moom mi gën a def ko ci yow. War nga koo ñaanal moom mu gañe ci. Man loolu laay ñaan ki may produire, muy Mame Massamba, maa muy Assane, maa muy keneen, bu defee ci man ay millions, ñaan naa Yàlla moom mu gañe ci nag, wax dëgg Yàlla. Waaye ki jël ay millions def ko ci yow, yow mii woykat bi ngay am, moom du am, non loolu amul fenn. Pare naa pour liggéey ñëpp, kenn ne ko fi ku ñëw damay liggéey ak yow. Conseil yi maam ñi may àndal la Assane, Pape Dioum la doon mi ngi sama papa, sama mag jaw ñoom fii ma juddoo. Lu may def dinaa dem waxtaan ci ñoom, ànd ak sama manager. Bala maa duggati ci dara. Lu may duggati day doon loo xam ne ci lu leer la ma dugg ca. Luñ ma wax dinaa ko, luñ ma digal dinaa ca ne. Woy lañ la sant, woyal, répétition ñëw répété, man loolu laa xam te noonu laa mel sax. Mais day gis koo xam ne dana caat, man de bëgg naa koo jàppale, mais ni loolu de dëgg mooy Yàlla soxla dëgg. Man damaa direct rek. Li am dama koy wax, ñu waxtaane ko, table la, jeex na. Yu jàll nag c'est pas jàll na, man garaawul quoi. Mais man dama doon nit boo xam ne ni rek, damaa doon boo xam ne ni ñoom ñi may àndal ñëpp xam nañ ma. Man mënu ma nëbbu wax comme nga ñëw ne ma caat diw. Non, dama lay bàyyi ba diw toog. Nga toog, ma la du ma la mën a bàyyi. Damay bàyyi ba Mame Massamba nga ñëw ne ma Mame Massamba nee na nangam. May bàyyi ba Mame Massamba toog, nga toog, fàtte nga la nga waxoon, ma toog ma ne ko Mame Massamba du ma la ko xoolee yow mi Assane moo ne ma woon nangam nangam. Ah, te yow sama waaye nga léegi ànd boobu rek taxaat ñu ànd. Man ci noonu laay dunde. Nga ñëw di ma nettali, dama naan la ah, xaaral ma woo diw, nga naan ma non Thiat, yow da ngaa mën a mbalak de, dama koy woo pour mu leer ndax doo ma jaxase ak Assane. Man ci yooyu laay dund dëgg rek. Maa ngi jégalu nag bu baax. Man daal damaa doon nit boo xam ne man pare naa pour liggéey ak ñëpp. Ku bëgg a liggéey ak Thiat Seck, wool Assane, contact tel Assane, sama manager, ñu waxtaane ko. Lépp nekk ndax dëgg rek mooy dëgg, lu nekk ci këyit. Non, loolu liggéey rek moo fay am.
Ayca.
Te dëgg rek moo fay nekk. Man pare naa pour liggéey ñëpp, uma problème. Lu nit am luñ ma ndax damay way ñu teral ma, may ma xaalis bari. Loolu ki may produire laa koy jox. Déedéet. Kon ki lay produire, xanaa ñaan nga Yàlla foo tëgg nag génneel ko cachet yu baax.
Mu gis ci
Ñaan nga Yàlla, barki Sëñ Tuubaa. Ñaan nga Yàlla contrat bu ñëw Assane génne xaalis na ko am ndax yéene ko, ndax moom moo def ci ay million moo tax ñu xam la. Yàlla nag mooy wane jaam, waaye moom da cee bokk, moom mi génne million. Kon nag producteurs yi, Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla na Yàlla wéral leen kàttan. Man nag maa ngi dem ak sama jom, samay single maa koy génneel sama bopp, ànd ak sama manager, maa koy fay studio, maa koy créer. Mori Gueye sama nijaay ñëw toog ne ma morceau bi ngay way, bind ko, ma way dugg studio. Kon nag Yàlla na jàmm yàgg. Waaw.
Ayca, am na solo vraiment li nga leeral noonu. Waaye Thiat, tey en tant que koo xam ne itam yaa ngi dund musique, nekk ci art, naka nga jàngatee rivalité bi nga xamante ne am na ci musiciens yi, sa rakk yi nga xamante ne noonu lañ ko mën a tuddee, concurrence bi nga xamante ne ñi ngi koy dund ci biir musique bi?
Waaw, loolu yàgg na fi am. Loolu bi muy am, ñun ñu juddu wuñ sax. Ay concurrence bi yooyu yàgg na fi am. Ñii far affaire yooyu yàgg na am ci réew mi.
Mais concurrence bu rafet.
Waaye teewul Waaw, concurrence waaw day rafet, ndax ñun ñuy way bu ñu dajee dañuy bokk ndey ak baay. Waaye yooyu mënut a ñàkk showbiz, ay concurrence ak nangam, loolu yàgg na fi. Ñun boobu judduwuñu. Te Yàlla nañ woykat yëpp daal booloo nekk ci jàmm. Ñu bokk ndey ak baay, ndax kenn ku si nekk sa ruq mu ngi saf, mu ngi neex. Te ku woy ñëpp a ngi way lu neex. Waaw, kon nag nañ nekk ci li ñu war a nekk te yeneen te jàmm daal moom solo quoi. Waaw, concurrence moom yàgg yàgg na fi, yooyu mënut a ñàkk showbiz. Waaye Yàlla na jàmm yàgg daal.
Ayca Thiat, duñ ñëw ba fii itam te waxuñu ci sa tout tànk bi nga xamante ne tuddee nga ko Waly, muy Waly bu ndaw, ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax, moom itam mu gudd fan ak wér ba raw papa.
Amiin waay, amiin waay.
Thiat, mu nekk lu rafet a rafet loo xamante ne mën naa xam Thiat lan moo tax, parce que nag Thiat am na ay nit, am na ay xarit, am na ku ne, mais doom ak ni mu toll nga jur ko ne Wally Ballago Seck laa ko tuddee.
Waaw, mais ñun dañoo war a tuddante suñu biir. Man Waly mën na xëy suba tuddee ma doom de.
Bilaay.
Ne kii maa ngi koy tuddee Mor Seck. Ndeysaan, ñu koy dàkkantele Thiat Seck comme ni ma ko defee rek. Ñun suñu waykat yi waruñu tuddante suñu biir. Am tout temps tuddante suñu wàññiwul dara. Nit nag bu la si fekk nit ki yëg la nga yëg ko. Waaye daf ma yëg, dama ko yëg, daf maa yëg, muy sama xarit di sama rak. Bëgg ma lool. Te Yàlla tax. Defal may teraanga, defal ma lu ne. Li ñu naan nit bu la joxee vélo sax da nga ko war a gërëm. Bu la nit joxee troto mbege sax da nga ko war a gërëm. Du dëgg? Kon nit mooy juum, Yàlla rek ko dul juum. Man nag benn côté, xam nga fi ma toll ci sama diggante ak moom, fi ma toll ci moom, non, waruma juum quoi ci sama diggante ak moom. Waaw, waruma juum quoi. Juum googu nag du xawma lan la quoi. Lu ñëw ci Thiat la. Xawma lan la. Luñ ma ne seytaane topp la rek. Waaw, nga wax te yow li ngay wax sax, bi ngay wax sax xamoo. Assane mi dem naa def émission, nu ma ko fàtte mu ma def émission pare. Ndeysaan ma gën man ma garaawul, nañ dem rek. Bul defaat émission bi may defaat émission naan jéggalu ma kenn, kenn nekku fa. Maa jékki rek woo sit moom daa mer di woo ki ma doon defal émission bi. Dimbale ñu ngir Yàlla nga dindi ko, soo amul Yàlla ma fekke suba. Billaay wallaay taalaay. Mu mer moom Assane mer man ndeysaan. Dama Thiat fan nga def émission bi? Ma ne ko sama benn kër xarit. Mu ne ma non, kan moo ko def Médoune, lan nga ci wax? Ma ne ko ah, wax naa man de xawma sax lu ma wax. Mu ne ma non, xam nga kon yooyu après passé na, passé na ko waa léegi Yàlla def na ne nit ki juum nga, nangu ne nga juum nga, te nit nit nga rek. Te Waly man waruma juum ci côté ndax gor la, nit ku baax te man gor laay dund, si gor laay dee. Xam nga ndax du ma Caat taaw laa. Te samay mbokk dañ maa bëgg, moo tax soppe yi bëgg ma. Kon moo demee ba sama yaay ne ma juum nga, sama papa ne ma juum nga, samay nijaay, non non, wax naa ko, waxati ko. Amul lu ma defal sa waay ma ne man non, man Waly non, sama frère la. Duñ ay nit rek lañ nag. Ay doomu aadama rek lañ. Yàlla rek moo fi nekk. Mais nit bu la bëggee teg la fenn bi, micro bi muy wooyee foo ñëw na Thiat Seck ñëw jox ma micro boole ko jox leen ko. Ak fu mu toll Thiat Thiat lu muy def boole la ca. Bi ñuy inauguré stade bu bees bi, stade Abdoulaye Wade bi. Baye Sall wool ma Thiat, bokk naa si ñun njëkk a woo studio Papis Ndiaye. Baye Sall wool ma ne ma wuyul Waly, xam nga suma rakk la.
Mu bëgg ma trop, fu mu toog Caat bokk na si ñi ma njëkk a jox micro. Moom di wax loolu ci télé, fu mu toog Caat Seck Buuba boo ko tegoon ne sans micro day way. Te waaw, dama ko awuma, jàngalu ma ko way, daa doon way. Mais kon kooku waruma jum ci côté am na diggante am buy dem nag, am ñoom duñ ko bëgg. Du leen neex. Ndeysaan. Moo tax ma leen xaaral. Xadi Mbaay, Yàlla na ko Yàlla may doom bu góor. Ma ñëw di ko wax sama yaay, mu ne ma loolu da boo ko defee di nga toj àdduna. Kon de sama xol bi dina sedd. Sama papa moo ko ma ne ma loolooy dëgg. Ñàkkuma ñu ma tudde ay doom. Man sama doom yëpp samay mbokk laan tudde. Barke Alaaji Fallu Mbakke, Yàlla ma fekk suba. Kenn rek laa tudde, sama benn xarit boo xam ne daf sama xarit la. Muy Mbay Jaañ Mariasin mi si biiga rek, Daouda Seck, Daouda Seck, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Daouda Seck bougé. Daf ma tudde doom moom Mbay Jaañ, ma tudde ko doom. Muy sama xarit, bëgg ma nag, tudde ma doomam Moor mu ndaw. Géej waay gépp Caat lañ koy woowee. Mais maam doom sama ñaareel bi moo jur kooku, moo juróon Mbay moom. Kooku oto moo jaaroon ci kawam. Kaolack yàgg na. Xale nag amul bàkkaar. Sant Yàlla rek. Xam nga delloo lépp suñ borom. Après la Xadi ñoo ma tut tànk muy Fanta, ma tudde ko sama aaw bi. Doom ju ma am samay mbokk laa ko tudde. Samay doom yi baay laay tudde. Samay doom, sama rakku yaay ñu bokk sama yaay ndey ak baay. Ñu bokk sama yaay benn ndey. Kenn rek laa mos a tudde doom muy Mbay Jaañ tam. Mbay sama xarit la, daf maa bëgg, mu bëgg ma, mu tudde ma doom, ma tudde ko doom. Maa ngi doog a tudde waat sama beneen xarit, sama frère, sama mbokk, sama rakk muy Waly Seck. Sama doom yëpp samay mbokk laan tudde. Te tur boobu su ma neexoon ne Assane ko moom. Assane xam ne li ma def moom loolu ko gënal. Te moo ko defee ñoom ñëpp ci kontaan.
Am na lum rafetal, am na lu am na lu xawoon ñagas. Li nga def rafet rek xalaat na ko.
Waaye yow gisoo ñi may woo, ku ne may woo. Même Waly daf ma woo na ma Caat, man mënu ma wax quoi, xaaral ñoom soxna yi dara ñu ngi lay woo. Non, barke sëñ Fallou. Maa ngi nekk Kaolack bi may tudd. Bi ma tuddee pare si guddi gi noonu ñu waaj a dem Gambie war a jouer ji. Soxna ay dara ci kanam kii la ma doon wooyee. Loolu nag fa laa toll quoi. Man tey Njoogu Mbay ñoom Mbay si Omaro Tumaane moom fa mu toog la toog ne ma gis xoolal sa wéef. Barke sëñ Fall moom laa xuloo Xadi Mbaay, Xadi Mbaay dama ma ne ko Xadi Tumaane jox na la xaalis bu bari quoi, mais bi may dem Gambie mu ne ma ah. Ma ne ko waa léegi bu ma demee Gambie ba pare man naa la wéef.
xale bi Waly mu ndaw nag Ah.
Waaw, nii ma ne ko naa la wéef. Lii Tumaane man la ko jox, man la ko jox. Non, looloo dàq ci àdduna.
Ah wax Ndeysaan.
Mais Yàlla na Yàlla defal jàmm. Xam nga Yàlla wéral leen ndax Tumaane sama jabar Xadi Mbaay ñoo bokk dëkk Kaolack, muy magu sama soxna.
Ndeysaan.
Te bi mu ne ma laa ne ma kan moo Fanta moom doom wala Xadi, ma ne ko Xadi Mbaay, mu ne la Daa gën a kontaan.
daa gën a kontaan.
Te bu Fanta moom doom it noonu lay kontaane.
Ndeysaan.
Waaye wax dëgg Yàlla man sama xol sedd na. Kontaan naa ndax borom xol bu rafet. Bu sa xol rafetee doo nelaw mukk. Doo jaaxle mukk. Lii moo waral ni man way rek a ma war. Man sama xol sedd na te ni ma ko tuddee doom ji, ma tuddee ko Ibrahima Seck. Sama xol bi da see sedd. Ku ne di xaar kan laa war tuddee doom ji mën a tekk. Ndeysaan. Ñëpp dañoo jug taw daal allah ko bar Lamine Bay naaw naaw maa ngi koy gërëm. Borom Kaolack. Borom avion yi. Baax lool borom Kaolack nangaan. Doomu ndeyu Abdou Fall. Maa ngi koy béggee bu baax doomu ndeyu Abdou Fall, doomu ndeyu Modou Fall, rakki Basiru Mbay. Mu sonn ca tudduma lool. Ne ma Caat bul jënd xar de, xar mi maa koy jënd. Jënd xar mu mag. Ne ma kaay jël si ko. Ma yónnee Maam Mor dem jëli ko. Sama xol bi sedd lool, ma ànd ceeg Baye Fall. Kon nag kontaan naa trop man li ma defal Waly Seck sama munoo yéene laa ko defee. Barke sëñ Touba ndax foofu lu ma ko fayee.
Mais daa mel ne daa am benn cofeel bu am seen diggante. Gis nañ ne que sooy wax si Waly dafa mel ne dafa am benn cofeel boo xamante ne da nga koo am ci moom.
Man Déggoo damay toog lu mu yàgg ñu ne da ngay fàtte sa bopp sax boo defee émission. Da ngay def émission fàtte sa bopp.
Ndeysaan.
Yow Thiat da ngay def émission war a nekk sa bopp di ñu laaj la sa bopp ngay wax sa bopp, mais da ngay toog Waly Waly may la loolu suñu borom a ko def, cofeel la. Daf ma bëgg, dama ko bëgg. Day def émission di ma tudd. Te man bu ma tuddul woon sax man dama koy tudd, loolu suñu borom moo koy def, Yàllaa ma boole mu sant Seck, ma sant Seck, sama doom yi bàyyi la. Te nag Waly nag mii ku yebu yéene ko jàmm, ku yebu ñaanal ko jàmm ndax doomi jirim la. Ay rakkam rek la deseel. Waaw, nañ bàyyi loolu xel nag.
Gis nga Gis nga clip bi nga xamante ni génnee na ko récemment daal di Jege kiiraay la.
Waaw, nañ ci bàyyi xel. Waaye ñëpp a jooy. Dafa garaaw.
Noo ko gisee?
Loolu dafa garaaw, loolu mooy tranquillement liggéey travail, loolu luñ toggoon la bu yàgg. Lu ñu yàgg travail la, mu génn nag dawloo yaramu ñëpp.
Ndeysaan. Waxtu bi mu ko defee.
Ku ko déglu Ak fi mu ko defee. Ak ci biir koor gi nii. Ak fi mu génne ci biir koor gi nii moo doy waar. Kon nag yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak musicien bi muy àndal ak staffam ñëpp. Li may ñaanal sama staff, di ko ñaanal Assane sama ménage laa koy ñaanal moom it ay manager am ak staffam. Waaw, liggéey rek dañ ci ne daal. Te kenn ku nekk daal yéene sa morom jàmm tamit dëgg. Man de ñaanatuma Yàlla juum ci àdduna. Ñi si des nag, ñi si des ñëpp nag mosuma juum ci kenn.
Musuma jum ci kenn. Ñeneen ñi moom su ma jumee si ñoom sax garaawul.
Ayca Thiat nag, buñ la waxee xam ne murit nga saadix, waa kër Serigne Bamba nga, waaye nag duñ ne duñ laam-laamee Thiat Seck ak digganteem ak waa kër Cheikh Ibra, Thiat Seck ak digganteem ak waa kër Serigne Fallou. Tey boo ñu ci doon ñëwaatal.
Waaw, damay njëkkee foofu. Gis nga Cheikh Ibra, maam Cheikh Ibrahima Fall, kooku kenn la. Ay sëtam laa jamonool, ñoom dañ maa bëgg. Sëñ Fallou Fall mu sëñ Moussa Fati Kan, sëñ Moussa Fati Kan, sëñ Modou Moustapha Fall, sëñ Modou Moussa Fall taawu Cheikh Ibra. Sëñ Modou Moussa Fall mooy taawu Cheikh Ibra. Sëñ Modou Moussa Fall di bàyyi sëñ Moussa Fati Kan, sëñ Moussa Fati Kan di bàyyi sëñ Fallou Fall. Kan ji buñ naan ko sëñ Moussa Fati, sëñ Moussa Fall la tudd, waaye ñu koy dàkkalee kan ji mooy turu yaayam. Moo tax ñu naan ko sëñ Moussa Fati Kan, mooy bàyyi sëñ Fallou Fall. Sëñ Fallou Fall di sama xarit. Léegi su ma ko woon nii léegi mu jël, bu ma jëlee saaga la may njëkk a def. Man ñoom samay xarit lañ, dañ maa bëgg faaleen yi, ñëpp a ma bëgg. Mbàkke Mbàkke yi, waa kër sëñ Fallou yi, xayra laa yoroo kër sëñ Modou Bousso Dieng. Sëñ Modou Dieng mooy taawu sëñ Fallou. Këram laa yaroo, këram laa nekkoon. Sama rakku yaay Anta Thiam di ànd ak soxna Gajaga mu sëñ Modou Bousso Dieng. Sama beneen rakku yaay Oumy Thiam di ànd ak soxna Kiné Kanji, soxna yi sëñ Modou Bousso Dieng. Anta Thiam di ànd ak soxna Gajaga, soxna yi sëñ Modou Bousso Dieng. Ma ne ca kër ga, ñoom sëñ Maxtaar bëgg ma, sëñ Modou Dieng di seen baay, sëñ Xaadim Mbàkke doo nekkoon sama sëriñ. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Waaw, man noonu laa demee Mbàkke Mbàkke. Su ma neexee nekk xayra, su ma nekkee neex corniche. Moo tax nag maam nindi sëñ Fallou maam fa kër. Màggal gu jot Baay Faali ñëw daral ma ak yaay Faali.
Ayca, suñu dernière question Thiat, dama laa gis ci benn sortie nga ne réew mi Wally fi dàq way, waaye yaa ci topp. Loolu indi na polémique bu bari de. Wally moo dàq way ci réew mi, maanaam mooy numéro 1, mais yow yaa ci topp.
Ma ne Wally fi dàq way.
Waaye bu ci jógee yow yaa ci topp.
Non, dama ne Youssou Ndour fi dàq way, maa ci topp. Wally Seck, waaw, Youssou Ndour fi dàq way, maa ci topp, Wally Seck topp ci.
Kon Wally sa ginnaaw lay topp léegi.
Waaw, sama rakk la Wally, man la bëgg. Wally xam na maa mën a way.
Ndeysaan.
Wally maa koy daaneel. Wally dafa baax ba pare daa waykat la, léegi daa mën a woy, daa yeewu ci ay way. Ma ne Youssou Ndour fi dàq way, maa ci topp, Wally Seck ci topp, Pape Diouf topp ci.
Ay ca foofu lañ koy yemale Thiat. Loolu waaw, ndeysaan, nit ñi ree ba
bu ko seetaanee wala Pape Diouf seetaan ko, dañuy ree ba dee. Daal ne non Thiat, man dama ko bëgg. Man noonu laay dundee rek, taalibe ma. Mais ñoom ñëpp ñooy samay patron nag. Man damay wàcc sama bopp, ñoom samay patron lañ sax, samay lépp lañ. Ndax kenn ku nekk rek nekkal sa ruq te liggéey, dañ yéenante jàmm. Mais en tout cas Wally daal mooy seexu Thiat Seck. Thiat Seck ay seexu Wally. Musique da ngay am ay xarit, dafa am. Ndax nag Youssou Ndour ak keneen ay xarit lañu woon, Papa Thione ak keneen ay xarit lañu woon, dafa am ci aar. Youssou Ndour tuddewul benn woykat doom, xawma ku nekk ci dëkk yi. Ci dëkku Nelson Mandela.
Woykat de.
Kan la tudde woon doom? Amul woykat bu tuddee doom.
Non.
Waaw, Youssou Ndour ñu tuddee Nelson Mandela doom. Moom du woykat te du sénégalais, n'est-ce pas? Ah wala mu tuddee ko doom, loolu moo ci nekk. Am na woykat tuddee doom seen biir. Moo tax man ma tuddee Wally Seck doom, ndax Wally ma bëgg, ma bëgg ko. Barke Sëñ Tuuba. Waaw, noonu la demee rek quoi, mais Yàlla na Yàlla def jàmm quoi.
Amin, amin, amin. Vraiment kontaan nañ bu baax a baax Thiat ci disponibilité bi, comme ni ma ko waxee woon, yombalal bi nga xamante ne yombalal nañ ñu ko suñu gisante ak yow, suñu waxtaan ak yow, mu jaar ci loxo Assane muy sa ménagère, muy nit ku baax, nit koo xamante ne dañ koy sant bu baax a baax a baax, gërëm ko bu baax a baax a baax, ndax lu ñuy wax chaque jour, ménagère yi bu ñu meloon ne moom, wax dëgg fa Yàlla, ñun suñu liggéey dara du ci metti. Ñu ngi koy gërëm bu baax, lu ñu ko gërëm rek doyul moom Assane. Di leen ñaanal jàmm, Yàlla gën leen jubóole, Yàlla gën a dëgëral seen diggante. Yow itam lépp loo xamante ne bëgg nga ko ci sa carrière, suñu borom defal la ko. Gërëm soxna si bu baax a baax moom itam si dalal bi, ñaanal njaboot gi yëpp jàmm. Thiat, ñu bàyyi la nga wax sa dernier mot, su ko defee ñu yëkkati jotaay.
Waaw, man it kontaan naa ci yéen quoi, di kontaan ci Mama Samba, di kontaan ci yow bu baax, ndax guddi gu jot yaa ngi may suivre samay live. Maam Jaara bu sa baali borom Poroxaan.
Dëgg neexul.
Waaw, te maam Jaara tey moom fu mu dugal ko ci live bi, Mama Samba sax il faut muy suivre live bi nag.
Tey damay dugg ci live Tey damay dugg.
Ma koy dugal. Moom mooy Mama Samba Fall borom ngàcc. Waaw, kii, waaw, moom daa baax turandoo.
Mooy Xam nga soxna Yaay Fall mu baax mi.
Turandoom Cheikh Ibrahima am. Soxna Yaay Fall.
Ñaan miy gis muy Waaw, mooy góoru Yaay Fall.
Soxna Yaay Fall, waaw. Ndeysaan, xool moo tax mu baax.
Maam Samba de Waaw.
moom daa dugg si rek, soxna si moom sax da koo xam. Daa dugg si rek, moom soxna si xaritam la. Moo tax Yàlla na jàmm yàgg. Moom këram la ñëw.
Ndeysaan.
Waaw, barke sëñ Fallou, kontaan naa ci yéen, kontaan ci Assane. Waaw, di leen jox yeneen i émission, yeneen i Plateau bu neexee Yàlla, ndax maa ngi war a dem benn plateau vendredi. Xam naa ne jaam ñëpp nañ ko suivre.
Incha Allah.
Alburaax tamit vendredi. Kon nag ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, télé yëpp ñoo bokk ndey ak baay.
Fi mu ne nii nag daa mel ni dangaa xew, télé yëpp a ngi lay xëccoo.
Non, temps ni ma xew ëpp na.
Temps yi dangaa xew de.
Non.
Bës bi yaa ko téye.
Léegi après ma créé waat benn affaire sax ginnaaw suba. Assane am na lu ñu teg ma ak moom.
Loolu Loolu moom Medina TV nga ciy ànd.
Am na lu ma nar a wax sax. Am na Non, am na lu ma nar a wax lu garaaw.
Nga ne?
Lu doy waar.
Est-ce que doo ñu ko may en exclusivité?
Non, lii dama koy denc.
Ay caat, ëpp naa def di.
Assane moom daa tiit, nee na ma lii moom boo ko waxee moom xam naa ne caat ma ne ko non, il faut ma wax ko.
Caat nag may ñu ko en exclusivité sur Medina TV.
Non, loolu dinaa ko génne. Baal baal, après dinaa leen woo, Assane dina leen woo.
Ah.
Xam naa di ngeen jékki-jékki rek mun naa koo waxee ci.
Ah, duma ko nangu.
Mun naa nekk ci mbedd. Mun naa nekk-
Doo ko waxee fenn. Assane, bul nangu loolu.
Moom daal dinañ dégg na Caat Seck, ay Caat Seck la mu waxati. Moom léegi rek yàggatul dara.
Caat Seck nag Waaye Caat nag waxee ko ci Medina TV nag.
Dañ ko dégg fii ak deux jours. Te loolu lu dëggu la, loolu nag daa am li may wax, li ma war a wax.
Ah.
Li nar a génn ma nar koo wax lu am la.
Waa léegi doo ñu ko may en exclusivité?
Non, du ma ko wax fii, loolu surprise lay doon. Gars yi xaar leen ma.
Waa ñamal ñu ci, ñamal junj ñu ci boobu.
Mën nañ koo dégg Alburaax, mën nañ koo dégg.
Ah déedéet déedéet, mukk.
Mais fii sax moom dama koy off. Non, fii non, Non.
Alburaax moom kenn du ko fa déggee moom. Loolu moom du ma ko nangu Moom.
Non, lii kay baal ma denc ko rek.
Caat yow itam.
Non, lii ma ko waxee fi ne nii site bi ñëpp ay dugg, dañuy xool loolu. Dañ naan lan la Caat wax.
Waaw, moo tax nag nga war ko fee waxee nag.
Non, baal yéen bind leen rek Caat am na lu mu nar a wax rek lu doy waar.
Caat, boo ko waxee Alburaax du ma la baal de.
Te ñi ci bokk nag mat nañ quatre personnes.
Ah.
Waaw, ñi ci bokk.
Assane, loolan la? Waaw, baax na kon mbokk yi.
Ñi ci bokk mat nañ quatre personnes.
Mbokk yi, kon mi ngi noonu, yéen a ko déggandoo. Thiat Seck nee na day fa war a def révélation. Li mu war a wax nag, bu ko waxee dëkk bi day yëngu, waaye moom miin ngeen ko, saa bu waxee rek mi ngi noonu.
Dina yëngooti de. Day yëngu.
Waaye ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Moom itam nit ku baax la. Gërëm ñëpp, sant ñëpp, jox ñëpp rendez-vous très prochainement ci beneen gox ak beneen daanaan boo xam ne dañuy sekk ak moom jotaay. D'ici là, woy leen di topp Medina TV ci ay programme am, partager, abonné, like, su ko defee dara du leen ci suñu ay information d'ici et d'ailleurs. Jërë ngeen jëf.